Keroog yaa ngi fàttali ko bi ma ñëwee sa kër ba nga jox ma affiche boobu naan dafa am ku soxla gérante boutique yooyu noonu, ba nga jox ma numéro bi. Yow daal, nit ki dama ko woo, après mu ne ma on se donne rendez-vous le mercredi à 16h30 VDN Sacré-Cœur 3, ci Etika bi, juste ci Etika bi am na benn kër bu fa nekk, ah, ñu bind foofu destination succès. Foofu nag yow nit ka daal foofu la ma dugal. Bi ma demee woo ko, mu naan ma waa léegi duggal ci biir, maa ngi ñëw, nga xaar ma nga assister séance. Ma ne ko séance de quoi, puisque da nga ne da nga soxla gérante boutique, léegi du coup lan laay def fii? Mu ne ma laajteel ku tudd RV, dina la dalal. Yaa ngi may dégg? Léegi affaire bi bizarre. Xam nga, ma waat ko, ma ne ko moi je ne comprends pas. Mu ne ma s'il te plaît madame, dugal rek, après kooku mu ngi lay dalal, sama collègue la, maa ngi ñëw. Léegi bi ma duggee, léegi ñu dalal ma, soi-disant da ngay def la queue pour entrer dans la salle quoi. Xam nga, léegi ma ne moi je ne comprends plus. Léegi nag ki ma doon dalal naan ma léegi yow soo duggee, affaire bi affaire genre commerce lañ lay expliquer, c'est très intéressant affaire. Ma ne ko non, moi j'ai fait ma formation, instant bi dama nekk ci déposé, léegi toogaay kër gi moom lay bañ, moo tax comme kii dafa ne gérante boutique la soxla, moo tax ma ne xaar ma ñëw fii. Xam nga, mu ne ma non, entre, après on va t'expliquer. Xam nga, léegi man ku ma laajte foofu mu ne ma c'est la première fois dañ maa invité, ku ma laajte mu ne ma c'est la première fois dañ maa invité, ne nañ ma affaire bi affaire commerce la daal. Xam nga, ay da ngay jaay ay garab, genre affaire yooyu na. Mais comme moi j'ai fait la délégation médicale, ma ne ah, kon loolu opportunité la, comme affaire de garab la. Xam nga, comme délégué laa def, genre xam naa dinaa si mën a lii. Léegi ma topp rang bi face bi ma toppee rang bi, sooy dugg ci biir am na ki ngay jot ci bunt bi, mu ne la fayal sa téléphone. Ma ne ko lan moo tax may fay sama téléphone, puisque dama am rendez-vous? Léegi su ma fayee sama téléphone, nit ki su ñëwee su ma woowee naka la may jotee? Mu ne ma déedéet, léegi kon woo ko. Léegi bi ma woowee daam bi, daam bi ne ma waa sooy dugg da ngay fay sa téléphone. Ma ne ko ah, yow xanaa affaire bi nekkatul entretien, ana entretien ak fay téléphone? Mu ne ma non, fay ko parce que séance bi soo koy assister da ngay fay sa téléphone, dañuy bañ dérangement. Yaa ngi dégg? Léegi ci kanamu nit ki ma def sama téléphone sous silencieux, fay ko. Booy duggaat ci salle bi encore am na kuy surveiller waat ba xam ndax sa téléphone bi fay nañ ko. Affaire bu luus. Yaa ngi dégg? Ma def na soo duggee ci biir dañoo mel ni comme yow sooy def examen bac ñun lay surveiller, noonu lañ lay surveiller, tu n'as pas droit à bouger. Yaa ngi may dégg de? Ñu toog, man bi ma duggee takk rek, xam nga lu ma fa gis? Cens laa gis, tee bu ngand, IENS, ñu koy wax cens. Léegi nag signe ba xam nga mooy lan? Tànk, benn tànk lañ fa ne ñëpp mooy signe ba. Soo duggee nag xam nga lu ñu lay wax, da ngay def genre benn naan réveiller les sens de votre, les sens qui dorment en vous, soi-disant da ngay tàccu tàccu 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3. Ma ne ah, man dama maa ngi bëgg a jaaxle, lii moom duma ko def. Man bi ma duggee takk gis signe ba laa xam ne dugg naa ci musiba, laa xam ne dugg naa ci musiba. Ma def noonu rek, def sama signe de la croix bu ngand, xam ne fii ma dugg moom du foofu, Yàlla fii moom Yàlla newu fi. Yaa ngi dégg? Bi ma defee noonu signe de la croix bi nag, bi ma koy def am na benn grand boo xamante ne nu mu ponkalee rek ak veste élégance am rek, soo ko gisee rek ah da ngay naan maara day taal. Facile ba nii may wax ak yow, man damaa tiit. Affaire bi démb la woon, mais damaa tiit a tiit a tiit a tiit. Def noonu na bi ma defee signe de la croix ba pare, ma toog commencé nag di prier sama chapelet de. Ñoom ñu def seen soi-disant prière yooyu ba pare. Léegi nag suñu paree ñu lay naan waa léegi affaire bi ça parle d'abord de la santé. Waaw, parce que si tu n'as pas la santé mënoo def dara, mënoo liggéey, mënoo def tous. Yaa ngi dégg? Léegi du coup dañ leen di jox ay garab, soi-disant sooy door a dugg da ngay indi 160 000 ñu jox la ay garab. Garab yooyu nag moom ngay naan, garab yooyu da nga koy def comme traitement, garab yooyu da nga koy def comme traitement nga koy naan. Yaa ngi dégg? Léegi 160 000 soo ko joxewee nga indi 4 personnes, dañ lay fay si 4 personnes yooyu nga indi. Te garab yi nag yow yaa koy naan de, wala nga jox ko sa kenn waa kër parce que doo ko jaay.
Xam nga mu ne ici tu ne travailles pas et tu gagnes de l'argent en s'amusant. Tu fais des voyages à l'extérieur, des va et des viens, en moins de un an nga am say millions, am say oto yu rafet ak say kër yu rafet. En moins 10 mois, en moins de 10 mois, Fat Sène, nga am loolu yëpp. Xam nga di la influencer. Pour vous dire que faites très attention. Et une fois que nga dugg nag, da ngay joxe ay sacrifice. Secret bi c'est ça. Koo laajte nag mu naan la am na secret ci biir, mais secret bi duñ ko wax, secret bi duñ ko wax. Xam nga affaire de franc-maçon, soo si xesee ba dugg, c'est fini. Sa xesee ba naan seeni garab yooyu rek, nga jël si benn benn rek, tu appelles Satan en toi. Ci ak seen prière boobu nag, soo ko defee rek, seytaan mu ngi ak yow, tàkkale ko nga ak sa sago. Man nag Yàllaa ma bëgg, maa ngi sant Yàlla ak Yeesu Krista bi ma yaakaar ak samay ñaan way jur, parce que ñi fa nekk gënuma leen muus de, te ñu fa dugg tamit gënuma leen muus. Yàlla kay moo ma dimbare te sutural ma rek ma génn fa ak jàmm salaam. Ba nii may wax ak yow damay tiit. Te nag étudiants yi sonn nañ, ñoom rek la ñuy influencer, parce que en ce moment xam nañ ñoom dañoo soxla liggéey, dañoo soxla xaalis, dañoo bëgg a tekki, parce que dëkk bi dafa métti. Man ñaata entreprise laa déposé, fu ma déposé gars yi dañ may chantage. Pour vous dire que sénégalais tamit dafa war a jàppale moromu sénégalais, mais loolu moo fi jeex léegi. Moo tax na ñeneen yi du jóge dëkk, ñeneen du jóge seen i ay dëkk ñëw di fi teg loo xamante ne bokkul sax ak li Yàlla wax, parce que loolu mooy indi lii yëpp. Sénégal, il y a trop de laisser-aller. Rey yu bëri yi ngeen fiy gis yëpp lii la, parce que jeune bu si dugg tey nga ñam seen xaalis di naan seen ay garab, esprit bi, seen esprit satanique boobu dugg na la. Léegi soo si xesee ba dugg nag, dañ lay laaj ci sacrifice. Am na ñoo xamante ne soo demee ba extérieur dañ lay tegal nii genre ah nii nu mu tudd sa écran quoi, comme écran lii nu mu tudd sa écran. Dama tiit ba tey de. Dañ lay tegal écran, tegal la say waa kër yépp, ne la kii lañ bëgg, te di nga ko sacrifier force. Si tu ne fais pas le sacrifice, ñu rey la. Rey yu bari yi ngeen di gis sëpp léegi, lii moo ko indi. Jeunes yi ñu nga bëgg a dee. Secte franc-maçon yi bëri na fi, secte franc-maçon yi bëri na ci dëkk bi trop, dafa wër dëkk bi. Faites très attention, de grâce. On ne peut pas avoir de l'argent sans travailler. Si tu le fais, c'est parce que tu travailles pour le diable. Tiit naa trop, tiit naa trop.